Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki saalixaat yi, seen mbokk la Oustaz Abdoulaye Gningue, mu leen nuyu baax di leen ziara, fas yéene ànd ak yéen ci yóbbalu bés bi. Ba léegi rek ñu ñëw ak yéen tomb Serigne Touba yi. Serigne Touba radiyallahu anhu nee na ñeenti yëf moo tax Yàlla bind làmmiñ: alxuraan, julli ci yonente bi, digle aw yiw, tere ab safaan. Serigne Touba radiyallahu anhu nee na ñeenti yëf moo tax Yàlla bind làmmiñ: alxuraan, te moo jàng alxuraan, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, digle aw yiw, tere ab safaan. Muy ñeenti mbir yoo xam ne daal yu mat a bàyyi xel la. Alxuraan, yonente bi na ngeen ko jàng ndax day ramm yomal xiyaam ay jàng ji, na ngeen leeral seeni kër ci julli ak jàng alxuraan. Julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bépp yiw boo wut rek danga ko ci fekk. Digle aw yiw naka noonu, waaye tere ab safaan. Yonent bi nee na képp ku noppi mucc. Kon nit ki saa bu dee bay wax daal ne wax aw yiw wala mu noppi. Lu mat a bàyyi xel la. Yàlla def nu ak dégg ak topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.